Jërë ngeen jëf. Taax mi daanu démb ca Tëngéej moom la yéenekaay yu bari ñu xëyandool xëy yëkkati ci seen xëtu njëkk. Bokk ci ñoom L'Observateur mi ko tuddee musiba mbaba kumba. Ubbil yéenekaay bi ci cité Cyprès ga ci commune bu Rufisque Ouest, ca boori sortie neuf bu autoroute à péage bi, fa la jëye ji xewe ba juróomi nit ñàkk ci seen bakkan. Muy benn waay bu ñu naan Duudu Ñokke, di keneen ku ñu naan Alioune Sow, tolloon ci 21 at, Xaasimu Jóob amoon 38 at, Ibrahima Cissé amoon 45 at, ak ku ñu naan Abdoulaye Wade tolloon ci 29 at. Ñoom ñëpp L'Observateur nee nañu ca bâtiment ba daanu ca la ñu faatu. Am na it ñu bari ñu ca jëlee gaañu-gaañu. Soleil national di ñu ko dëggalal ci xëtamu njëkk. Li mu bind mooy am na ab immeuble bu màbbu ca Cyprès ak Mbao ba juróomi doomi aadama ñàkk ci seen bakkan. Le Quotidien gis ci ay ruine ak i larmes, maanaam bâtiment bu nërmeelu ba jur bakkan yu tëdd, jurit ay ronxañ yu bari. Juróomi nit ñoo ca faatu, yeneen juróom-ñetti nit jële ci ay gaañu-gaañu. Bâtiment boobee daanu démb ci Rufisque, ña ca loru, Tribune nee nañu toll nañu ci 13 doomi aadama, 13 victimes. Libération nañu ciy xibaar, ñoo ngi wax ñaari nit yoo xam ne dañoo coincé ci biir bâtiment boobee daanu. Source A nañu àllarba ju ñuul kukk la ñu dund démb ci réew mi, ndax bu weesoo juróomi nit yooyee ñàkk seen bakkan ci bâtiment bi daanu démb ci Tëngéej, am na yeneen ñaari nit yu faatu démbit ci àllarba ji ci accident ci Sédhiou, ne benn camion bu ndaw moo fa mbëkkante ak benn moto bu yeboon ñaari nit ba ñaar ñi faatu fi saasi saasi tembe. Le Quotidien mi ngi ñuy xibaar ne am na ay nit yu ñu jàpp ca Touba. Li ñu leen di tuumaal mooy ñoo demoon daggate ji tiwo yu ONAS di Office national assainissement def ca dëkk ba ngir mën a évacuer ndoxum taw mi. Ñooñee ñu teg loxo, Soleil national mi ngi ñuy wax nañu ay jigéen lañu, toll nañu ci ñetti jigéen. Gendarme yu section recherche ñoo leen jàpp. Li leen rey ba ñu dee mooy caméra surveillance yu fa newoon moo leen feeñal, ca la gendarme yi sukkandiku ba teg leen loxo. Ñi ñu tegoon loxo ca Saly Portudal ga ci Mbuur ci trafiqué ay faux billets, muy ñaari agent yu GIGN ak benn civil buñ ci àndaloon. L'Observateur nee nañu mandat dépôt nañu leen, ñoo nga ca kaso bu Mbuur toog fa di xaar seenub àtte. Libération xëy ñu baaxe ay révélation ci mbir mi. Ndekkete seen complice bi la gendarme yu brigade de recherche bu Saly njëkk a jàpp. Ñoo ngi ko jàppee ci buntu hôtel teeru Saly. Moom waa ji moo yóbbu gendarme yi ba ci fa ñuy defaree faux billets yi. Ba ñu yeggee fa la ñu fekk ñaari agent yu GIGN yi ak seen ay faux billets, mu di ay faux billets dollars yu tolloon ci 2 milliards. Fekk nañu ci ñoom it seeni arme de service ak xaalis bu baax bu tolloon ci 3 millions 700 mille. L'info yéene kay li mu xëyee tey ji moo di ab taxaw seetlu ci loi bi ñu fi teg te mu jëmoon ci wàññi njëgu luyaas bi. Li mu ci gis moom journal bi nee nañu wax ji gudd gàtt mooy loi ba dafa lajj. Yéene kay bi boole ko ki témoignage yu mu nangoo ci ay doomi Sénégal yuy dund ca luyaas, muy Abdoulaye Diouf ab ingénieur la, Sidi Sow ab tailleur la, ak seen nas ndaw suñu naan Xadi di liggéeye ca LONASE. Ñoom ñëpp ñoo ngi nit li ci xët mu njëkku yéene kay bi li ñu dund ak seeni bailleur ci njëgu luyaas bi ñu wàññi ak yaakaar ju tas ji ñu amee ci loi bi wàññi njëgu luyaas bi. Mamadou Mbaye di président bu FACIS ne ñu ci journal bi décret bi dafa yàqal bu baax a baax agence immobilière yi, ndax commission bi ñu wàññi ñoom ca la ñu daan dund. Dunduk Ousmane Sonko mi ngi gën di doy waar ndax wér gu yaramam gu gàll góose. Kenn ci avocat moom Ousmane Sonko di maître Ciré Clédor Ly moo ko xam ne ci xët mu njëkku Libération. Maître Ciré Clédor Ly nee na état de santé bu Ousmane Sonko dafa gën a aggravé wu. Mu ne muy ay avocat di médecin personnel am, amul kenn kook autorisé nañ la ngir nga mën koo gis. Waaye yeew yi demoon démb ci hôpital principal doon seeti Ousmane Sonko ngir yeggee ko la ñu jëlee ci Serigne Mountakha. Ba ñu yeggee hôpital principal may ñu leen ñu gis Ousmane Sonko. Ñu gis ko ñun moom Ousmane Sonko ci xët mu njëkk Source A. Këyit wi koy wan ne bokkatul ci liste électorale yi, mu di notification portant radiation sur le fichier électoral. Source A mi ngi ñuy wax ne ba léegi Ousmane Sonko jotagu ko. Commissaire police bu jëppal bi ñu ko joxoon ngir mu jox ko ko di commissaire El Hadji Ali Sow mënul woon a fekk Ousmane Sonko këram ndax ma nga woon ca kaso ba. Ci la préfet bu Ndakaaru jëlee këyit wi jox ko ki jiite prison bu Sébikotane ngir bés bu Ousmane Sonko jóge pavillon spécial mu jox ko ko. Moom Ousmane Sonko, Source A mi ngi ñuy xamalit ne def na démb ci alxames yi 26 fani grève de faim, 26 jours grève de faim. Tàndarma yi ñu ne moom la ko Sëriñ Muntaxa yóbbante ba démbit, Source A ne nañu duggul woon ci gémmiñam.
Mi bakkan yu rot, juróom-ñeent ñeneen am gaañu yu métti ci taax mu màbb démb ci cité Cyprès ci Rufisque Ouest, di kon tiis ak métit lool. Xibaar bokk na ci lu ñeel Ousmane Sonko, wér-gu-yaram gi. Kenn ci avocat maître Clédor Ciré Ly xam le ni sooxe na lool jamono yi. Daanaka diggante talaata ak àllarba la gën a daal di sooxe wér-gu-yaramu moom Ousmane Sonko. Bokk na ca suukar su yéeg lool ca yaram wa ak it ndorteeluk jafe-jafe yu ci mel ni jafe-jafe roño, insuffisance rénale. Karim Wade munta bokk ci élection ne candidat, maître Moussa Diop ni waxee fa mu ko wéer mu ne mooy ci constitution Sénégal bu 2021 bi ne kenn mënul boole ñaari nationalité bëgg a taxaw doon fi mbër. Benn cote dong am mooy bu Sénégal. Ca Karim Wade mu ne dafa am ñaar, bu France ak bu Sénégal. Assises yi ñeel presse bi dinañ ko waxtaane tey, ndaje yu yaaw yi tàmbali ca maison de la presse Babacar Touré. Ñu yëngu ci wàllu métier mi, waa Corée de Synpics ak convention jeune reporter, société civile bi, ñëpp dinañ fa teew. Waxtaan yi nag dañ koy taalal ba diirab 3 ci weer, lépp ngir waxtaane condition liggéey bi ñeel tas xibaar, ëllëg gi ñeel métier beeg yeneen. Xibaar yi bokk na ci wàllu wér-gu-yaram ak màggal gi ñu dëgmal ca Touba Mbacké. Ministre de la santé soxna Marie Khémesse Ngom Ndiaye ma nga foon ak équipe am Dalal xelu kilifa yi, taalibe yi ci màggal geek nanu jëlee matuwaay yëpp ba benn jàngoro, rawatina yi fi nuyoo jamono yi, du fa feeñ, ak it ay poste de santé ki ay jumtukaay ngir wàllu wér-gu-yaramu taalibe yi dara bañ a des ginnaaw, incha Allahu rabbi. Diis di bâtiment bu daal di màbb démb ci ngoon ca cité Cyprès, commune bu Tëngéej, ca juróomi bakkan rot ca, juróom-ñeent yeneen am ciy gaañu ci jéey jooje. Loolu nag indiwaat ci taabal ji wax yi wàllu kaaraange askan wi, protection civile ci Sénégal. Dañu ci ànd ak monsieur le ministre Birame Faye ak Abdou Diouf Diagne.
Ñu nekkoon ci liggéey 11h ba waxtu wi ñu nekk. Bilan bi ñu mun a jàppandi jamono ji may wax ak yéen mooy 13 nit am nañ ci ay jafe-jafe. 13 nit yooyu, juróom-ñaari nit ñi yóbbu nañ leen hôpital bu Youssou Mbargane fii ci Rufisque, kenn ki yóbbu nañ ko hôpital principal. Génnee nañ juróomi corps yu àndul ak bakkan ci liggéey bi nga xam ñu ngi ko doon amal fii ci Rufisque. Ci sama tur, ci turu ministre de l'Intérieur, wante surtout ci turu njiitu réew mi muy président Macky Sall, son excellence, ci turu sama naataango gouvernement bi yëpp ak kilifa yi ma àndal ñu taxaw fii, muy gouverneur bu Dakar, muy préfet bu Rufisque, muy maire bi, muy maire commune bi, muy kilifa yi fi nekk yëpp, ñu ngi jaale njaboot yi ci am ay jafe-jafe, di leen ñaanal Yàlla xaare leen arjana. Ndax ñuy fàttali aussi que am na liggéey bu am solo boo xam ne ñu ngi koy amal. Président ne ñu gaaw ci lool ci wàllu protection civile. Liggéey nañ ko ba pare, daanaka dañ ko war a jébbal conseil interministériel, jébbal ko président dans le cadre d'un conseil présidentiel, yóbbu ko conseil des ministres ngir mën a jël ay dogal yu mucc ayib ci wàllu protection civile. Ci wàllu bâtiment yi nga xam ne aussi dañuy menacer ruine, am na liggéey bu am solo buñ ci amal ak administration territoriale. Bind nañ leen, identifier nañ ko seeni gox ba remonté ñu information yëpp. Ñu ngi war a amal aussi ci biir UEMOA benn centre d'alerte nationale et de risque sécuritaire.
Monsieur le ministre Birame Faye, ñu leeral ni moom la ñu toftal ci ministre intérieur, dénk ko lépp lu jëm ci wàllu kaaraange askan wi ci lu jege lool, gën a jege di wàllu kon sécurité de proximité. Ci Médina, taax yu ca bari ñoom daanaka mardi ims dafay waaj a màbb, donte seeni borom amuñu pexe geneen, ña nga fay dëkk ba tey, fu ci mel ni ca rue 17 angle 6 ci Médina, ni nu ko waxee ak Mamadou Oumar Ba ci wàllu reportage.
Kër gi boo xoolee ci biti, peinture bi rek màggat, ndaxte lu ci ëpp ci këru Médina yi dañuy defaraat balcon yi mu mel ni kër gu bees la. Waaye fii mënoo raté li Inspection générale des bâtiments bind ci buntu kër gi, bind yu xonk yu rëy: évacuation démolition urgent, maanaam dañoo war a génn toj kër gi, te loolu lu jàmp la.
Amuñu responsable ndax borom kër gi moom kii nga irresponsable, chaque ngoon ñu ngi fi moom.
Mère Sow, 30 at a ngi nii mu dëkk ci kër gi, luwe fii. Délai bi ñu leen jox 6 weer la, waaye jeex na février bi weesu.
Joxoon nañu délai 6 mois la ñu waxoon, ñu ne 4 mois yi la ñuy jox, mais 2 mois yi dañ koy fay. Effectivement loolu la ñu def. C'était jeex na depuis février, mais 4 mois yi la ñu toog, 2 mois yi dañ ko fay.
Kër gi nag ci biir dafa màggat lool, miir yi xar. Mère Sow ne ñu ngi ci danger, waaye dafa amul fu mu jëm, te nag gi newu ci état bi.
Léegi joxoon nañu délai, mais ba léegi amuñu fu ñu nekk, moo tax demuñu. État bi nag dañoo xamul lu ñu dimbale, parce que déjà bi ñu wàññee location yi, borom kër yi ñu ngi def leen neex ka toogul ba tugg du loué ay nit ay studio 150 000, ay 200 000, ah ci njaboot. Yàlla daal, ñun ñu ngi war a génn, ñu ngi ut fu ñu jëm. Nañu Yàlla yiir na ba ñu génn ci jàmm. Yàlla mën na ko, ndax kër goo def 30 ans, ah c'est pas 30 jours.
Ak nawet bi ñu nekk ak kër yu màgget yi, mbir yi dara wóoratul, surtout ci mbedd bi nga xam ni kër yu bari dañ leen war a évacuer, defaraat leen.
Jërëjëf Mamadou Oumar. Ni nga ko waxee, taax yu bari ci Médina ak màggetaay, naka noonu it jéeyu ci mën a fekk seeni borom. Waaye ba fii ville ab Ndakaaru ak état bi dañ caa boole ak tëx. Loolu mooy gis-gisu maire ab Médina, Bamba Fall. Ñu teewlu ko Mamadou Oumar Ba.
3 at ak genn wàll ngi ni a ngi alerte, wante état bi ci boppam, li ma mën yëpp wax naa ko, waaye defuñ ci dara. Lu mel ni ville de Dakar aussi am na ci compétence, mën na ci dara, mais defu ci dara. Man nag wax naa li ma mën a wax yëpp. Bi ma koy mujjee xayma, maa ngi woon plus de 80 bâtiments yu menacé woon ruine, te diggante bi am na yu ci dolleeku. Te xam nga booy wax bâtiment, kër yi lañ doon wax, mais boo seetloo yenn écoles yi tamit ci lay bokk, ndax boo demee lu mel ni école Alassane Ndiaye Alou wala école Mour Diop, te naan la patrimoine bu ñu classé la UNESCO.
Mais am nañu ñaari yoon yoo xam ne dalu classe yi dafa daan ci élèves yi ba dañ leen mujj rawale yóbbu hôpital. Nga dem ci yenn jàkk yi ak ci yenn marché yi tamit noonu la mel. Maire yi nag dañoo amul doole jooju, ndax loi li mu la wax mooy ki ko moom moo ko war a daaneel. Ñun li ñu war a def mooy constater ko, bu ko defee ñun ñu jox la ay këyit wala da nga ko war a daaneel. Loolu inspection des bâtiments ñëw. Boo demee ci bâtiment yu ñu tëjoon yu bëree bëri, borom kër yi xoole nañu ba tijji nañ ko, am nañu fa dëkk. Te xam nga loolu tamit baaxul, parce que ñun amuñu police municipale, amuñu police. Kon loolu état moo ci mën a dimbali. Te buñ ci jugul yeneen dee dina am. Te Médina moom comme que wax nañu ba tàyyee wax fu ñu war a waxee fu ne wax nañ fa, nee nañu comme que dañuy xaar léegi dee am ñu jaale, baal nañ leen seen jaale. Bu ñu mënul dimbali ci bi ñuy dund, ñu xaar ba ñu dee la ñuy jaale.
Monsieur le maire Bamba Fall bu Médina. Wàllu tukki mi ci anam yi dëppoowul ak yoon noppeegunu sax di jooy ña fekk baax ca Fass Boye. Yeneen ndaw dugal njaaxle ci askan wi, rawatina seeni waajur ña faree Kayaar, ndax am na fa 20 fan ngi ndaw yu fa bawoo ba sànq amuñu benn tegtal ci ñoom. Bu nu sukkandikoo ci Pierre Mboup mi président réseau des quais de pêche bu Sénégal. Gouverneur Thiès sax woote woon nam ndaje ci fànn woowee di wàllu kon mbëkk mee ki jafe-jafe ak nees mën a def ba wàññi ci bu baax loraange yi. Cheikh Anta Diop.
Loolee tax ñu dajeeloo mbir mi de ëlëm na leen, jéggi na doyo lool. Ndaw ñi nga xamante ni ñooy yéeg ci gaalu looce yi di dem bitim réew, li ci ñàkk seen bakkan di jamono yi kenn xamul lu mu toll. Pierre Mboup moom moo jiite réseau national des quais de pêche bu Sénégal.
Li dee moo ëpp li nga xam ni mooy li am. Gaal yi teeragul am pagaay. Ay doomi Kayaar ñu ngi ci géej gi teeragul, ay doomi Tëngéej ñu ngi ci géej gi teeragul, départ woon Saint-Louis. Ku teeragul avant Tabaski ba léegi yaa ngi ci musiba. Te bii ay nit bokk ndey ak baay la, bokk biir kër, bokk famille. Li am Fass Boye kenn xamul. Li ñuy naajal waa Fass Boye, am na gaal bu jógee Jogo di dem.
Famille ñooy teg poids ci ñoom. Da ngeen war a tekki, dimbale sa yaay, dimbale sa baay. Xale bu am jom boo ko tegee loolu, mais yow yaa ko sacrifié. Donc nañ fexe communication sociale boobu ñu dindi ko.
Loolee tax nag kilifa yi ne war nañoo jóg am beneen taxawaay, ndaxte lii de bu ñu ko seetaanee benn mool dootul dese ci Sénégal.
Léegi mool yooyu ñoo gàddaay di dem. Li tax mool yi di gàddaay di dem, man li ma ci jàngat mooy suñu géej dafa amatul jën. Il faut ñuy duut baaraam ci loolu di ko wax, parce que géej gi dafa am ay bateau étranger yu fi ne, muy ay prête-nom.
Gouverneur bu Thiès di Alioune Badara Mbengue ne nag waxtaan bi mu séq ak préfet bu Thiès ak Mbour ak Tivaouane ak gendarmerie, am nañu beneen taxawaay boo xamante ne jël nañu ko ngir képp koo xamante ni taxaw na ngir tëmbal gaal dem ci immigration clandestine, daañu la teg loxo.
Jàpp niñ ci ñu bëri avant sax muy tàkkarnaase nii, ñu bëri jàpp nañ leen ci sur toute l'étendue nag de la côte.
Ci biir salle bi ku ci nekk joxe na xalaatam. Di nappkat yi ak jigéen ñi nga xamante ne ñooy coppar ñi jën yi jóge woon Kayaar, Mbuur, jogo géej ba Fass Boye, nee nañ njiitu réew mi war naa woote ndaje bu mag bu ñuy duppee états généraux de la pêche ngir ñu taxaw seetaat mbir mi. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Jërëjëf sëñ Cheikh Anta. Wàllu tukki mi ak mbëkk moomee nag lu yéeme bu njëkk Sénégal di rapatrier, maanaam delloo si ay doomu réewam ci lim yu ni tolle. Misaal gi di lu jege 1300 doomu Sénégal yoo xamante ni wàññi nañ leen ci at mi, muy daanaka lu fulu ñaar ba ñett lam daa demee. Misaal geneen 290 di 290 yu nu daal di wàññee fële ca Daxlaa ca Maroc ba teer si nañu Saint-Louis. 149 yeneen ñu ngi waaja ñoom it ñibbi si Sénégal. RFM, 8 waxtu tegal 10 minutes.
RFM, rajo askan wi.
Ousmane Sonko, wérgu yaramam ak tolluwaay la ak njaaxle gi ci bu nu sukkandikoo ci kàddu yi kenn ci avocat, maître Ciré Clédor Ly, sukkar si yëg na lool ci yaram bu am na sax njeexite ndorteelu koy jafe-jafe di wàllu roño gi di insuffisance rénale. Diggante talaata jàpp àllarba ji daal yaram bi gën a sooxe ñeel ko moom maire bu Ziguinchor, Ndongo Ka.
Maître Ciré Clédor Ly ni lii mu gis ci wérgu yaramu Ousmane Sonko, ku yabu nag daal di siy jóg balaa bëy di woy mbuus. Moom avocat bi ne bis bu Yàlla sàkk Ousmane Sonko nag dafay gën di lompoñ, rawatina ni mu sonnee woon ci guddik altine jàpp nag talaata ji nu wees. Moom avocat bi ne kii di njiitu Pastef ga woon, lii muy daj nag ci lalu l'hôpital, dundam sax nag daal dina ciy xaj. Maître Ciré Clédor Ly ni Ousmane Sonko fi mu toll nii, li nga xamante ni moo ko sonal nag moo di suukar su daal dee yéeg, boole kook tamit lii di jalbeeru jàngoroy roño ak yeneen. Moo waral sax ba moom maire bu Ziguinchor tàbbi woon nag ci nelaw yu xóot a xóot 22 fan ci weeru ut gi, bu nu sukkandikoo ci avocat am maître Ciré Clédor Ly. Daal di ciy dolli ci tribune bi nga xamante ni daal dina koy bind ni yëg na ni nag am na ndigal loo xamante ni daal dinañ koy joxe ngir génne Ousmane Sonko ci l'hôpital principal bi mu ne, ngir delloo ko nag ca prison bu Sébikotane ba nu ko jëlee woon. Mu doon nag dogal boo xamante ni maître Ciré Clédor
Li doo rek lii di Coupe du Sénégal, final bi nag danañ ko dal di amal niki dimanche bi ci stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ci bu 17h jotee ci heure Ndakaaru, di final bu nar a dox ci diggante Stade de Mbour ak Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni mu ngi wër fukkeel ak juróom-benneelu ndamam ci gile compétition. Jàppale ne équipe Médina bi nag mu ngi ci wàccaay bi, ñoom.
Sax nee nañ lu tolloog 10 000 supporters la ñoo fas yéene kon bokk convoyé yóbbu leen foofu la ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio ngir ñu daal di kon bokk jàppale seen équipe. Loolu nag dañ si daal di déglu kii di Daouda Gueye, moom mi jiite comité national supporter yu Jaraaf Dakar.
Jaraaf loolu la mos di doxee. Donc yaru yeewu yeete boobu moom la ñuy ñaan Yàlla, képp koo xam ni yaa ngi ñëw pour seetaan si final bi, nga indaaleel ñu te Yàlla tax. Loolu la ñuy ñaan yëpp. Tey nag club bi seetaan nañu ci mobilisation, parce que lépp lu ñu leen demandé ci logistique par rapport cette finale, club bi def na ko ak ñun. Muy budget boo xam ne dafa forte ba nga xam ne nit ñi se poser la question ndax club bi dinañu ko jox. Mais club bi ñu nekk mosul am dara lu ñu leen laaj te joxuñu. Moo tax ñun nekk ñu supporters yi nga xam dañuy wër di uti, dañuy toog di xaar, parce que club bu Jaraaf moo mel noonu. Te moo nañ tey di génn di uti feneen. Bu ñuy voyagé Casamance, jigéen ñi dañ dem. Donc kon ñooñu seen bëgg-bëgg moo tax ñu dem. Ñu leen di remercier si loolu aussi, leen jaajëfal, di remercier tous nos fans. Boo xoolee ASC yi ci programme bi ñu def, amul ASC boo xam ne tey yaa ngi Médina, Fass, Colobane, Gueule Tapée ba Plateau te amul car yu ñu fa yóbbu. Donc kon defe naa ni pour man li waral ñu toog fii yëpp muy final bi, defe naa première partie bi réussir nañu. Di ñaan Yàlla nag deuxième partie bi mooy fële, Yàlla na ko suñu borom defal.
Voilà, mi ngi noonu. Final googu nag danañu ko daal di amal niki dimanche ci stade Abdoulaye Wade ca Diamniadio, diggante Jaraaf bu Dakar ak ñii di waa Stade de Mbour. Stade de Mbour nag, fàttali ni ki weekend bi weesu woon jotuñu jotoon ñàkk li nga xamante ni moo di coupe de la ligue seen diggante ak Teungueth FC. Ñoom nag danañu bëgg a sauver seen saison ak kile compétition doon itam pour Jaraaf bu Dakar mi nga xamante ni dafa lajj ci championnat bi, lajj ci li nga xamante ni moo di coupe de la ligue bi. Li ko dese nag moo di coupe du Sénégal. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee mondial athlétisme ca Budapest ca Hongrie lañ koy daal di amal. Sénégal nag am na ñu ko fa teewal. Ni ki démb, ki nga xamante ni moom moo di Sangone Kandji di yëngu ci wàllu triple saut, dañu ko daal di éliminé. Ci xibaar yu bawoo ci agence de presse sénégalaise, nee nañ nag moom ci place bu mujj la daal di kon bokk féete ci li jëm ci série 12 mètres 82 la jot a tëb. Jàppale nag moom di Sangone Kandji, moom moo di ñaareelu doomu Sénégal bi nga xam moo ñu daal di représenté si yooyu la compétition, gannaaw Louis François Mendy moom mi nga xamante ni dañ ko daal di éliminé woon ci demi-finale 110 mètres et ni ki bërki démb la woon, gannaaw faux départ bi nga xamante ne amaloon na ko. Gile compétition nag ñu koy amal ca Hongrie, na ma leen ko waxee, capitale ba di Budapest. Door nañ ko ca 19 ci weer wi, laata ñu koy jeexal 27 ba tey ci weer wi. Bu loolu weesoo, ñu daal di waxtaanee wàllu basketball ak jongante xarito bu doon am diggante gaynde yi Sénégal yu am moins de 25 ans ak benn équipe bu États-Unis di Université Californie ca Los Angeles. Jàppale nag jongante xarito ñu ko doon amal ni ki démb ca Académie Africa bu Saly ca Mbour. Sénégal nag dañ leen daal di daan 87 à 59. Huitième de finale Coupe du Maire, ni ki démb lañ doon amal jongante ci wàllu góor ñi la. Bopp nag moom dafa daal di ñàkk ci diggam ak ñii di waa Union sportive bu Parcelles Assainies. Ci lu jëm ci wàllu championnat di playdown, ñi xëccu ngir bañ a wàcc ci deuxième division, sixième tour garçon démb lañ ko doon amal. ASFA moom dafa daal di ñàkk ci diggante ak ñii di waa ASC Thiès 58 55. Mermoz moom itam daal di am ndam ci diggam ak ñii di waa Université Cheikh Anta Diop Sporting Club 55 51. Cinquième tour retard ci lu jëm nag ci jongante yooyu la ba tey. Lii di US Rail ca Thiès, ñoom dañoo daal di ñàkk seen digg ak ñii di waa Sicap Basket Club, score 64 à 60.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñu waajal final beeg suñu mbokk Thiès yi, Stade de Mbour.
Waaw, mi ngi noonu.
Seen digg ak Jaraaf.
Ah.
Xam naa ni moom Ah waaw, mais
Mënut a yomb nag. mënut a yomb, waaye gis nga ni waa maintenant tàmbali nañ sax di décorer koñ beeg yooyu.